Nicaragua doon bëgg a dugg États-Unis. Kenn lañ gis ab néewam, kenn ki moom moo ràcc, ñeneen ñi ci des léegi ñëpp kenn xamul fan la ñu nekk gannaaw bi seen gaal gi suuxee booba ba léegi. Ñetti frontière réew yi ñuy jóggi nag moom moo gudd ci ñoom. Ngagne Demba Touré dañ koy licencier wala ñu raje ko ndax li mu daw dem Mali. Loolee nag di gannaaw boo xamante ne ni dañ ko waroon a jàpp. Waa Pastef nag ni seen projet bi ba tey yàqoogul, donte nag Sénégal mënatuñoo jàpp ni démocratie la. Waa FERA, bor bi nga xam ne moom la ñu amee la ñi leen di liggéeyal mooy jaxase meeru Rufisque Ouest ak Est ak liggéeykat yi. Mu leen di leeralal ci biir xibaar yi nan la ñuy def ba jot seen xaalis. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram lay doon. Sunu gan ci njeexitu xibaar yi, Macoumba Diouf, directeur bu horticulture, dinañu waxtaanee coowal soble si ak rapport bi ñu génnee tey jii nag ci ñaay bi ak ñiy bay. Muy li ci gën a fees nes kiis ñu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Makumba Bey.
Yoonu Nicaragua bi mooy yoonu bees wi léegi nag ci wàllu immigration clandestine. Ñi ciy dem nag am na ci ñoo xamante ne ni ba ñu àggee ba jógee Nicaragua ba àgg Mexique nag lañ doon jéggi boobee nag ci la ñu duggoon gaal gi ñu duggoon nag ñoom am na ci lu toll ci 17 personnes yoo xam ne sénégalais lañu woon. Kenn ki lañ gis ab néewam, kenn rek moom moo ci ràcc dëkk nag ci Fuuta. Ñeneen ñi ci des ñëpp nag booba ba léegi am na ci ñoo xam ne sax seeni néew ñi ngi wax ni teeri nañu feneen. Mu doon kon loo xamante ne ni weneen tiis la ci wàllu émigration. Dañ ci déglu Ablaye mii nga xamante ne nii nag moom ca Mexique la nekk tey dimbali sénégalais yi foofee. Ñu teewlu ko ci seede yi.
Il y avait 17 Africains, am na yeneen ren nationalité togolais kii, mais li ci am 17 yoo xam ne mën nañu wax ne passeport Sénégal la ñu yoroon quoi, mais ne ñenn ñi se disent Mauritanien comme sed yi. Gaal gi mi ngi jógee woon Tapachula, benn port bu ñuy wax San Bernardo, di dem Juchitán. Ñoom fi ñu leen di jaarale dina def 8 heures de temps ci géej. Gaal gi mi ngi suuxee d'après bi ñu dawee ay 3-4 heures de temps yooyu quoi, parce que d'après information ñoom ñoo ngi fa jóge woon 7 heures le vendredi 28 ci 7 heures ci ngoon gi, waroon egg le samedi comme ay 5 heures du matin, 6 heures. D'après daal ki nga xam ne moom repêché woon nañ ko ci gaal gi, il paraît moom dafa tëmboon, mais daf gis na gars yi daal di fay ku nekk jaar ci sa dem, fekk da doon taw ci biir géej gi ak kii ku nekk daal, mais amuñu benn nouvelle ci ñeneen ñi. Benn sénégalais bu dëkk Diourbel lañ kooram feeñagu.
Kon ñooñu Nicaragua lañ jóge woon doon dugg États-Unis.
Bon, Nicaragua la ñuy jógee, c'est-à-dire yoon bi bu ñu jógee Nicaragua dinañ traversé Honduras, bu ñu jógee Honduras dinañ traversé Guatemala, Guatemala ñu soog a dugg Mexique au sud ñuy wax Tapachula, bokk ci Chiapas. Bu ñu jógee foofu nag dañuy fa traversé tout le Mexique du sud au nord, te tey te sori na trop trop, te amuñu papier bu légal bu leen mën a traversé loo, duñ mën a jël benn transport pour mën a dem, parce que duñ leen may ci circulation boobu, parce que nekkuñu en règle. Léegi moo tax ñoom ñuy jël ñenn ñi jël yenn risques yi suma jum di jaar ci gaal googu di dem. Man personnellement comme représentant fi comme sénégalais bu fi nekk yàgg di leen dimbal di jàppale nit ñi comme li gars yi di wax, man du ma consul, du ma consul honoraire, du ma leen, du benn représentant diplomatique. Seulement nit ñi dañu am problème fii woo ma rek pour ma jàppale leen. Yàgg naa fi te am naa fi benn support ak les autorités fii au niveau du Mexique.
Ñu des ba tey ci wàllu woowu nga xamante ne nii nag mooy wàllu immigration clandestine bi. Ñi nga xam ne ñoo jógee woon nag Fass Boye demoon te tiis wi topp ci nag nga xam ni foofee ñoom itam ñi ngi dëj lu bëri ca gone ya. Loolu nag tax na ba syndicat liggéeykatu pêche ak aquaculture bu Sénégal nag ñaawlu li ci topp mooy gone yi nga xamante ne nii bi xibaar bi tasee dañoo nag songu ay barab yoo xamante ne nii gouvernement bee ko moom doon ko yàqte. Loolu daal rafetlu wuñu ko la secrétaire général bi wax. Ñu déglu ko moom Omar Dramé.
Ba gaal gi jógee commune de Fass Boye dem si mbëkk bi nga xam ne donc toog nañu ay fan gisuñ ko, si lañu mer ñëw dugg si locaux yi service des pêches, lépp loo xam ne mu ngi fa comme jumtuwaay ñu jël yëpp yàqatee ko. Loolu nag nekkul la première fois mu am si entre ñun ak pêcheurs yi, te ñun nag wax dëgg fa yàlla mënuñu comprendre ñoom seen forfaiture boobu, parce que à chaque fois ñoom suñu meree lépp lu ñuy xalaat rek mooy agresser agent yi wala donc dem si service yi saccagé ko. Loolu nag ñu ngi woo état du Sénégal mu jël ay mesures pour mu assurer suñu sécurité ak Continuité liggéey bu nekk di def, parce que nag suñ ko deful, lu ñuy wax l'irréparable mun na arriver, loo xam ne nag lu jéggi dayo la. Mun nañoo dem sax ba mu am ay dee, te loolu ñaanuñ ko Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ko depuis année yi weesu yi yëpp, ñun dañuy subir ay agression yoo xam ne donc day jóge ci mool yi, te alors loolu munuñ koo expliquer.
Waa Matam ñoom amal nañ jotaayu waxtaan ci wàllu immigration clandestine bi, ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daan émigré ci ay jamono ca diwaan ba, ñoom ñoo ni gouvernement bi li mu lal ci politique ngir toogloo gone yi ci réew mi mooy politique bu baaxul. Financement yi nga xam ne Union européenne dugal na ko jëriñul dara daanaka bu ñu ko xoolee, rawatina nag ci ñi demoon ba dellu si itam. Ali Bandel Ñang.
Ci 1948, xeetu émigré yi doon bawoo Fuuta di wutali France ñu ngi langoo woon Makana ma Bordeaux. Tey jii xale yi lango Barça wala Barsax. Ñi nga xamante ni nag ay anciens émigré la ñu bokk ci région bu Matam, ñoom jàpp nañ ni lii day firndeel ni mbërëm système yi fi jaar dañoo nërmelu.
Ousmane Abouba, président des immigrés de retour de la commune de Wuro. Kon nag pour le moment l'État a échoué. Barça Barça, danaa la wax dara. 1948, nos frères Sarakoulé disaient Makana ma Bordeaux. S'ils vont pas à Bordeaux, dañu dee ci yoon bi. Loolu mooy slang bu njëkk 1948 ba léegi. Sa fekkee état amul moyen.
Bëccëgu waxtaan la ñu woote woon ci Matam ngir waxtaanee lépp li nga xam ni moom la ñu war a jaar ngir ñoŋal facilité dellu si émigré yi nekk ci bitim réew. Jigéen bi nga xamante ni moom yàgg na lool Gabon te dëkk ci Wuro Sidi, moom jàpp na ni kenn mënul téye ndaw ñi lu dul nguuru Sénégal dafa war a dem négocier ak réewi Europe yooyu xale yi du wutali ngir ñu yombal visa yi.
Il faut visa ji ɗi mbemne sukaɓe mbawa janggo jaggude hen.
Balaa ngay mën a téye xale yi ñu toog ci réew mi, ñoo am ci lu ñu jàpp. Dëkk bi liggéey amu fii, kenn mënul gis say waajur ñuy toog, duñu lekk, duñu naan, nga dem jaay sa bakkan. Boo amee chance jàll jàll, boo amul chance jàll nga ñàkk sa bakkan. Man jàpp naa ni nguur gi li ñu war a def kay mooy ñu dem Espagne, dem France, waxtaan ak seen kilifa yi, ñu jéem a yombal visa bi. Xanaa nag kooku nga xamante ni am nga sa xaalis bu la yombalee visa, doo dem jël gaal di risque sa
Usmi mbimi yo hen mawɗo o ya fara France.
Fexe kon ba dakkal gaalu looco yi xale yi di jël di ñàkk seen bakkan ci biir géej gi. Ñi ne woon émigré te dellu ci diwaanu Matam, ñoom nee nañu li ñu gisagum ba néga ni dalul seen xel. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM, rajo askan wi.
Liggéeykat yi doon liggéeyal FERA te mu amee leen xaalis, Fonds d'entretien routier autonome, ñoom nag ñoo ne dañoo bëgg ñu daal leen di fay seen xaalis fi mu ne nii, te ni ñu daggee contrat yi itam doon na noo xamante ne nii bette na, ëpp na. Elimane Sakho Sembène moom mooy maire Rufisque Est, moom nag moom lañ sam jàpp nag ni moom moo war a fay, te moom nee na warut a fay. Waa FERA ñoom ñoo yónnee xaalis bi ñu daal
Ka ko xam le moo di directeur régional bu santé ba daan ci dikk ci bi la jotaay xibaar.
Leen di fay te defaguñu ko. Ñu déglu ko, leeral li mu ci dénk Abdou Diouf Diagne.
Amel maire bi amelu leen dërëm, maire bi amelu leen dërëm, parce que maire bi du maire bi moo leen di fay. Lii si nekk mooy ne dañu am convention bu ñu séq ak Fonds d'entretien routier autonome, muy FERA, boo xam ne bi daf ñu demander à travers la convention ñun ñuy recruter du personnel, ñoom ñu ñuy fay, ñuy fay agent yi, ñun ñuy saytu aussi liggéey bi sur le terrain. Loolu la ñuy def depuis un temps. Bi ñu ñëwee sax suñu première année, fekk nañ leen fi ñu liggéey, seen contrat jeexoon na, waaye terewul dañ ko reconduire, ñoom ñu continuer di liggéey parce que par mesure humanitaire. Mais contrat yi, encore une fois, dafa nekk ay contrat à durée déterminée yoo xam ne yi bu jeexee, maanaam la lié woon, la lëkkale woon diggante mairie bi ak agent yi dafay jeex. Mairie bi nag am na toute la latitude pour yeggali ko wala mu yemale ko foofu. Agent bi aussi am na toute la latitude, bu contrat bi jeexee mu seeti leneen wala mu toog di demander waat. Noonu la demee. Mais encore une fois, pour leeral mooy ne 2 weer yooyu ñu réclamer du xaalis bu war a génn ci compte mairie Rufisque Est, waaye ci compte FERA la war a jógee, ñoom ñoo ko war def.
Ñu wax ci ndaje moo xam ne tey ci suba nag bi ñu ko amalee, woowoon nañ ci nag képp koo xamante ne nii da ngay yor ay kayit yuy firndeel moomeelu suuf, maanaam ci wàllu foncier. Loolee nag dañoo bëgg base de données bi ñëpp ñu bokkale ko, mu doon ab projet boo xam ne Agence nationale de la statistique et de la démographie di ANSD ak coopération allemande ak yeneen i bànqaas yu ci mel ni ONU Habitat, ñoom ñëpp daje woon nañ fa ngir kayit yi di gën a leer ci kan moom moom san suuf. Nafissatou Sylla.
Fexe ba lëkkale lépp luy xibaar te daal di soxal wàllum suuf, loolee la ANSD, ONU Habitat wala GIZ ak yeneen i bànqaas bëgg soobu ngir daal di mën a taxawal ab jumtukaay boo xamante ne lépp luy xibaar soxal wàllum suuf dañ ko ciy am. Babacar Sadikh Bèye di directeur général bu Agence nationale de la statistique et de la démographie.
Solos waxtaan bi nag mooy ñu def ba nga xam ne ci biir Sénégal fii, bu ñuy wax ci affaire foncier, bu ma Samba waxee lii, ma dem ba wax lii, ñu war a mën a méngoo. Waaye bu kii waxee lii, génn benn, keneen génne beneen chiffre, keneen génne beneen chiffre, te yooyu yëpp du ànd, day xala doy waar, parce que kii war a décider xelam dina jaxasoo, parce que kii daf koy wax lii, kii wax ko lële. Moo tax ñu dajaloo tey di waxtaan, ñuy wax ci affaire foncier, nan lañ koy xayma. Buñ ko xayma, loolu lan la tekki? Loolu nag buñ ko amee rek day yombal waxtaan bi, mais day yombal surtout ki nga xam ne dafa war a jël décision, muy ministre bi, muy directeur général bi, wala muy président de la République.
Agence nationale de l'aménagement territorial wala itamit direction du cadastre, ñooñee ci wàllu woowee la ñuy dox. Ba tax na directeur bu cadastre daal di ne am na ab jumtukaay boo xamante ne dafa ñëw ngir dooleel lépp luy xibaar yooyee te day doon ay xibaar yu wóor. Ibrahima Awa.
Nga xam ne boo ko dugalee ci projet yi état bi am ak politique yi, vraiment ni mën a tax ñu am gouvernance foncière boo xam ne bu sécurisé, bu apaisé, nga xam ne ay conflits fonciers ak contentieux yu bëri ñuy dégg dina wàññeeku ci réew mi, muy ci biir réew mi Sénégal fii, même ci àll bi, ci béykat yi, ci sàmmkat yi, képp koo xam ne di nga am jumtuwaay booy liggéeyee. Bu ñu amee ay xayma yu leer, nañ dem ba ñëpp gis seen bopp ak ni cadre bi nga xam ne outil la bu bees, cadre automatisé bi nga xam ne cadastre bi ñu ciy liggéey. Su paree, ku nekk fa nga nekk, li nga yor, di nga am outil boo xam ne nga mën a préserver sa alal.
Ca table ronde boobee nag ñu seetlu ci teewaayu FAO, moomee nag di insister bu baax ci lépp loo xamante ne xibaaru suuf la, waaye mu soxal la bépp suuf boo xamante ne dañ ci war a mën a bay.
13 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Sénégal mënatut a jàppe boppam démocratie, ndax li ñuy woowee démocratie yëpp sumeeku na ci ba set wecci. Loolu nag tey jii ab panel boo xamante ne nii dañ ko doon waxtaane ci wàllu état de droit ak liberté, dale ko démb ba tey jii. Moom nag la ci ñi bokkoon ci parti Pastef bi ñu tas woote woon nag ngir daal di koy waxtaane. Ñu ne nag seen projet ba tey jii mi ngi dund, ndax kenn mënu koo gas daal di suul noonu mbaa nga xottite ko. Am na recours boo xamante ne nii ñu ngi koy waaj a déposé ngir parti bi nag tas gi ñu ko tas, ñu mën cee am ndam, mu dellusiwaat, ñu mën a wéyal seen liggéey. Leeral yi Mamadou Omar Ba ma demoon ca ndaje ma.
El Malick Ndiaye bokk na ci ñu njëkk a àddu ci panel bi, sol yére yu weex tàll, ci loxo bi ñaari bracelet couleur parti Pastef, di wane ni tey la gën a gëm projet Pastef.
Te waxuma sax restriction de liberté, mais liberté moo amatul ci boppam. Oui, dañoo dellu ginnaaw lu ëpp. Macky Sall daf ñu delloo lu ëpp 60 at ca ginnaaw. Tey opposition yaa ma neex rek lay bàyyi. Ñoom mën nañ def seen conférence de presse, mën nañ def lu leen neex, mais tey boo bokkee Pastef wala nga nekk ki jàppal tànk Pastef, amoo droit sax organiser conférence bi. Amul lu leen fii teree jóge en 2024, patriote di jël réew mi defar ko.
Porte-parole bu parti bi ne ñi ngi dajale kayit yépp ak ay spécialiste ngir déposer recours ñu annuler tas gi ñu tas parti Pastef.
Tey si suñu parti ñi ngi xeex ak dissolution bi. Am nañ tous les éléments nécessaires yoo xam ne suñu parti dañ koy delloosiwaat balaa yàgg dara. Mënuñ ci dara, parce que bu dee yoon fii nii sëgg na ci, CEDEAO du ci sëgg, les juridictions internationales duñ ci sëgg.
Buñ sukkandikoo ci constitutionnaliste bii di Ngouda Mboup mi bokkoon ci panel bi, ne réew mi jaxasoo na lool, ndaxte daanaka démocratie ak liberté amatu fi.
2012 ba tey Sénégal dafay dund li ñuy tuddee un régime hybride d'autocratie électorale. Bu ñuy xayma démocratie, ci catégorie boobu lañ koy teg, maanaam dañuy xool liberté d'expression, liberté d'association, liberté d'opinion, liberté de, mais gis ngeen ni Sénégal li fi am mooy dafa am li ñuy tuddee persécution.
Ab doxu ñaxtu sax ñi ngi ko bëgg amal samedi bi ci ngoon, li ko dalee place de la Nation jàpp rond-point RTS, dox ñaxtu ngir nakkarlu ñi ñu tee ci kaso yi te politique képp nee nañ moo ko lal.
Ñu wéy ci xibaar yi li ñool waa parti Pastef boobu nga xamante ni suuxal nañ ko léegi, ak ku ci bokkoon jiite woon ndaw ñi di Ngagne Demba Touré. Démb nag la daw dem Mali, tuxu foofee nag ndax dañ ko doon waaj a jàpp. Loolu nag ndaw ñi mu jiite woon ca quartier ba mu dëkkoon demoon nañ fa ci reportage, xool nag jeune parti bi nan la ñuy gisee lu ni mel. Ñu ni nag wax na dëgg, ndax bu ko deful woon bañ jàpp ko, mën na am ay jafe-jafe yoo xamante ne ni yu tar lay doon. Am ci ñoo xam ne nag gisewuñ ko noonu. Reportage Omar Mbow.
Ay charrette ak ay benn lañ doon dajel ca Scat Urbam.
Loole nag lu muy wone ne mooy fi nga xamante ni foofee la maître Ngagne Demba Touré dëkk, ñëpp a ngi dox seeni soxla. Coordinateur jeune patriote parti Pastef bi ñu dindi nag daal di dem gàddaay ca Mali.
Non, damaa mer.
Nan la ko dëkkandoo yi gisee yile ñaari jeune père de famille nag ne bëgguñ cee wax. Ñu gisaat beneen nit moom tamit bugg cee àddu.
Beneen yoon daal boo jaaree ñu programme.
Ginnaaw bu ñu doxee ay simili yu bari nag, ñu daje ki nga xamante ni bëggoon na wax lool ci gàddaay bu Pape Ngagne Demba Touré.
Tamit même bu doon man noonu laay def, parce que du ma jël sama noonu di ko jébal sama bopp. Xam nga biñ jàppee Sonko parce que matul 2 jours 3 jours ñu koy seet. Depuis boobu ba léegi ñoo ngi ko doon war, xëy na dañoo xamul fi mu nekk, mais buñ ko xamoon ba tey jël si nañ ko. Soit moo ngi ci kaso bi wala moo ngi ci leneen. Léegi nag pour mu bañ a yombal leen loolu moo tax ba mu décidé bari pour génn territoire lu Sénégal.
Kookee nag ne xaritu Pape Ngagne Demba la, moomee nag ne parti Pastef luñ ko def du dëgg du yoon, te it xel warul nangu projet bi di nax saay.
Ni ma gëmee Yàlla ak yonent bi, noonu laa gëmee ne procès bi dafa war a continuer, même bu dul Ousmane Sonko sax procès bi day continuer. Gëm-gëm boobu laa am. Même bu dul Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko liggéey bi mu doon liggéey loolu mën na ba noppi. Bu Yàlla dogaloon sax mu génn àdduna nekk ci biir bàmmeel, liggéey bi day commencer, parce que taalu dara lu dul ay xel, te xel yi tàkk nañ ba noppi.
Parti Pastef ñu tas ko, Ousmane Sonko dem ca prison, Pape Ngagne Demba Touré dem gàddaay ca Mali ak yeneen responsable yu bile parti yi ñu jàpp tëj ci kaso bi. Moo ne de ba léegi nag am na ay citoyens yu bari seen yoon nekkul ci politique.
Daw googu mu daw nag dugg Mali day tax nag mu daal di ñàkk ab liggéeyam, dañ koy radier wala ñu licencier ko. Loolu nag kii di Abdou Fouta Diakhoumpa di inspecteur du travail di jàngale ca ENAM moom moo ko leeral. Nee na itam moom dootul mën a jot salaire, te sax état bi mën na koo dàq ba di ko topp li nga xam ne mooy avance tabaski, ndax leb na ko ba pare fayagu ko daal di dem. Ñu déglu ko.
Dafa am ñi ñuy wax fonctionnaire, mooy ñi ëpp. Am ñi ñuy wax stagiaire, mooy ki génn ci école bi xam ne fa la ñuy tàggate fonctionnaire yi am diplôme, wante jëlagun ko définitivement, maanaam li ñuy wax titularisation, mooy ñu jox ko poste budgétaire définitif ak les contractuels de l'administration. Moom nag ñaar la si mën a doon: soit dem génneek léegi Yàlla def na ñu titulariser ko, maanaam ñu jox ko poste budgétaire, emploi permanent bi mu am ko définitivement. Bu boobaa comme nekku fi, dafa bañ a liggéey si, loolu rek doon na loo xam ne mën nañ see sukkandiku pour dàq ko. Beneen bi mooy comme am na lettre bu nit ñi jotam wóor ne si moom la jóge, loolu aussi firnde la boo xam ne maye na ngir ñu dàq ko. Donc ñaar yooyu boo ko boolee, mu di koo xam ne fonctionnaire la ba koo xam ne dafa war a doon fonctionnaire mais doonagu ko, ñaar yëpp mën nañ ko see dàq.
Même bu fekkee ni lettre bi mu bind moom bindu ko hiérarchie am, da koo bind presse bi ak njabootu parti.
Mais xam nga lettre bi motif la rek, astafurlah, preuve la, day prouver que moom nekkul Sénégal, liggéeyul. Mais ñàkk a liggéey bi si boppam administration constaté na ko. Ñàkk a liggéey boobu, ñàkk a ñëw di xëy te feebaroo kenn.
Ah, je ne sais pas, mais ça c'est un fait.
Non seulement boutique bi yaa ngi jaay di faj say soxla, mais yaa ngi dimbali njaboot yu bëri. Fii boutique yi yor kër yi Boutique yi ñoo yor kër yi de.
Est-ce qu'ils peuvent?
Ndax dañ koy bàyyi mu bu amee 60 ans am pension comme ni ñu defoon ak Sonko. Mais li man di doon mooy kooku xam naa ne mënta am pension parce que yàggagul ci fonction publique. Yaakaaruma ne nguur gi yoreel na ko dara, loolu moom yaakaaruma ko. Boo amee ku yoreel kay moo war a yoreel nguur gi peut-être ay avance tabaski.
Tàggat yaram, Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Macoumba Beye.
Basket la ñuy tàmbalee ak Sénégal mi xam ki muy dajeel ci tournoi pré-qualification Jeux olympiques yi.
Sénégal nag Guinée la war a dajeel si demi-finale yi. Guinée nag moo daal di daan tey jile waa Tunisie gannaaw bi ñuy amee li nga xam ne mu ngi toll si 95 poñ. Waa Tunisie dugal 86 poñ kese. Si loolu sax dañuy ànd déglu ki nga xam ni mooy sélectionneur adjoint bu équipe bu Sénégal bu basket boobule war a dajeek waa Guinée, mu di Mamadou Gueye Pabi si micro Soda Thiam.
Tey jii nii résultat bi mën naa wax ne bettuma, parce que gis naa benn équipe bu guinéenne bu baax, bu dëgër, bu am expérience, parce que depuis pratiquement ay années ñu ngi jouer ensemble, même coach bi tamit moom mooy leen yor. Mën na nekk match piège, wante amuñu benn raison di sous-estimer benn équipe, parce que ñun tamit suñu équipe bii nii dañu xoo changer pratiquement à 80 voire 80 90 %. Xanaa ku si mel ni Cheikh Mbodj, Youssou Ndoye, Lamine Samb, ñoom ñooy véritable senior yi. Te Mali bi ñu doon joué bërki démb avertiroon nañu bu baax. Yaakaar naa ne waruñ ñu bett, ñu éviter juste am entame de match bi ñu amoon keroog contre Mali, parce que équipe bu Guinée bi moom moo ëpp expérience. Ba pare ñu am ay joueurs, bu mel joueur bu si mel ni Alpha Diallo, ñu am tam ay joueurs yu baax yu ko encadré si ginnaaw te yàgg nañ jouer ensemble. Même coach bi tamit moo leen yor depuis des années, donc une équipe vraiment à prendre au sérieux.
Mu nekkoon Mamadou Gueye Pa bi di sélectionneur adjoint bu équipe bu Sénégal. Jàppale nag si boobule tournoi ba léegi, beneen demi-finale bi mi ngi war a dox diggante Mali ak Cameroun. Ñaari match yëpp nag ñu ngi leen war a jouer ëllëg di samedi. Match bu njëkk bi nag mooy Guinée ak Cameroun bi ma wax kii, Mali ak Cameroun bi ma wax sànq, mu ngi war a am si 14h, mu di bu 2 waxtu si bëccëg jotee. Beneen match bi nag si bu 5 waxtu jotee la war a doon, mu di diggante Sénégal ak Guinée. Ñu jógee si basket wax si wàllum karaté ak ñaareelu journée bi nga xam ni nag si championnat d'Afrique bi cadet, senior ak junior tëj nañ ko si Maroc, rawatina si Casablanca. Si samedi ji nag équipe senior yu góor, yu jigéen yi, naka noonu junior ñoo war a jongante, rawatina ki nga xam ni moo di Mbacke Seck si plus de 76 kilos yi, moom nag doomu Sénégal la. Si dibeer gi nag Sénégal war a jongante lu toll ak juróom-ñaari final. Jàppale ni si wàllum kata, Omar Diop ak Aïssatou Simal ñoo si dem. Si wàllum kumite, Talla Razakh Ndiaye ak Matar Diop, ñoom nag seen poids wees na 84 kilos. Keneen koo xam ne tamit war na sëgg moo di Maymouna Niang si moins de 55 kilos yi, Yacine Diop moins de 61 kilos ak Ndeye Kodou Cissé. Bile tournoi nag, ñi nga xam ne ñoo di waa Maghreb, muy Tunisie, Maroc, Égypte ak yu ni mel, daanaka ñoo si teg tànk, ndaxte ba fi ñu toll nii daal combat yu bari ñoom ñoo si daal di daan. Li koy firndeel nag moo di ni doomu Sénégal bu jigéen bii di Maymouna Niang dafa ñàkk combat am si digganteem ak doomu Égypte bi nga xam ni champion du monde la, nekk itam champion olympique Makumba bi.
Ñu wéy ak journée d'athlétisme boo xam ni ñu ngi koy waajal di ko amal ca dëkku Senghor.
Loolu nag daanaka ñi si bokk mooy tout tànk yi nga xam ni Sénat mu ngi dalee 7 jëm sax ba 20 at. Ñi ko organisé nag moo di club athlétisme bu Senghor, bokk si commune bu Diouroup. Si boobule jongante sax si leen jaaree xam ne daal bu ñu sañoon kilifa yi yor wàllum tàggat yaram.